Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala maulana rasulillahi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Mbokk yi, jamono bee di wéy dafa am ay abiyaat yuñ fi jàngoon firi ko, muy jaara zamaanu fa xaara alqalbu ya asafa li faqdi qutbi raxal arfaani ayni safa, fa qultu waa thalmatan liddiini in fuqida alxawsu alfaridu almurabbi cheikhu aynu shifa. Gannaaw gi nag booba sax booba ndax waxtu wu ne jàngalekat bu jàngalee ba pare bàyyi xel lim jàngale, dana xam ndax am na sabqul lisaan wala yu ni mel. Dafa am benn majzub lu laay layee li ma bëgg a wax, xam naa mën naa am sax mu dégg ma. Bi mu nekkee ci majzubiyatum gi dafa fekk fu may gàmmu, boo ne yontu Yàlla Muhammad mu ne la du dëgg, Baay Ñas la, xam nga, waaye danay toll foofu. Léegi nag alhamdulillahi, ñun mbëggeel gi ci maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu dem na ba fuñ gis Cheikh Ibrahima ne Abdullahi sax rek, ñun maam Alxaaji Abdullahi lay wax radiyallahu taala anhu, duñ ci am benn uute, ñun loolu la ñuy gis. Waaye comme dañuy jàngal ñëpp, danañ wax ne audio yooyu fu mu eggoon rek yii di ñëw bëgg nañ mu egg fa pour wane ne sabqul lisaan dafa am ci loola. Mawlana Cheikh Ibrahim aha kañ boo demee ci jaamiu jawaamiu dawaawin wax na fa ci baayam maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, te tey danaa indi ñaari muy Jaara zamaanu bi cheikhin naasixin alamin wala yusaabiquhu fi dahri min arimi. Waaw, maam Baay wax na loolu ci maam Alxaaji Abdullah: maa naala qattu zaimun mithla nailihi fa taala fawqa shuyuuxi dahri kullihimi. Loolu la wax ci maam Alxaaji Abdullah. Jaara zamaanu bi ñu doon firi keroog nag ani fe Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi ngi ko waxoon ci kim ne mooy sëriñam, muy Abdullahi wuldul Xaaj. Gannaaw bu prima pare lañ seetlu wax ji fi mu ne sulalat alxaaj, sulalat alxaaj. Nga gis na kon Alxaaj Abdullahi, Alxaaj Abdullahi rek la, waaye comme keroog dafa mel ni dañoo jëm, tey nañ farqu pour jàngkat yi, dégg nga ko, nañ farqu pour jàngkat yi, waaye ñu daal di leeral. Waaw, ñu farqu ngir jàngkat yi, waaye ñu daal di leeralal mbokk yi ne Jaara zamaanu fa xaaral qalbu boobu nga xam ne moom lañ firi woon, kooku Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mi ngi ko wax ci Mawlana Abdullahi waladul Xaaj, waladul Xaaj mi nga xam ne moom la wax ne moom mooy sëriñam, nazamani fi silki suufi la wax. Léegi nag su boobaa leeral gi dana ñëw ci wax bi bàyyi wax ci baayam Alxaaj Abdullahi radiyallahu taala anhu, waaye bi ñuy njëkk a leeral mooy bi nga xamante ne ni moom la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, dégg nga, wax ci sëriñam, macha Allah, muy Abdullahi wuldul Xaaj. Waaw, muy Abdullahi wuldul Xaaj, ndax Abdullahi wuldul Xaaj waladul Xaaj bi mu génnee àddina, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu dafa bind leetar maam Abdou Niang pour tàggee ko ko. Dafa bind leetar maam Abdou Niang pour tàggee ko ko. Léegi nag leetar boobu ci la war a ñëw rek, incha Allahu tabaraka wa taala. Su ko defee jaaraat ci Jaara zamaanu boobu, dégg nga, jaaraat ci Jaara zamaanu boobu pour ñu xam ne nii la yëf yi demee woon. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi muy wax ak Mawlana Alxaaji Ma Abdu di ko tàggee Abdullahi Dul Xaaj, gannaaw gi mu def marsiya boobu, Mbaay dafa ne: bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Julli Yàlla Yàlla na nekk ci sangam, ci yonantum bu tedd bi. Alhamdulillahi, alhamdu lil hamdil mutlaqi, noonu la Baay tàmbalee. Mu ne alhamdu, sant yi, lil hamdi, ñeexal na cant gi, al mutlaqi, gu joy gi, cant gu joy gi nga xam ne moo tax man toujours bu may wax ñooy shariatu ñiy firi, dañuy wax ne mboolem ñeenti xaaji cant, xaaji cant yi ñeent, ñu daal di ko leeral. Ma ne man de damay far si sama dégg-dégg, danaa wax ma ne mboolem façon yi sant, mboolem façon yi sant, ndax cant yooyu di ñeent jugee si cant gu joy gi mën naa nekkaat lu ëpp ñeent it. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne wasalaatu wasalaamu, jullik sëlmal, ala sayidina, Yàlla na nekk ci sunu sang bi, man aghraba wa ashraqa. Déggal bàyyi, waaw, sunu sang bi nga xam ne moo soxal ba pare fenkal. Laa ilaha illa Allah, moo soxal ba pare fenkal. Fàttalikul ne Abdullah dul Xaaj wala dul Xaaj ak beneen kilifa waxoon nañ bàyyi ne ko may ñu tuuti, ñun sunuy jant sona. Waaw, sunuy jant sona, boo xëyee dégg xibaaru sunu dem, yow bu la neexee nga gontuwaate. Waaw, may ñu rek. Bàyyi ne man aghraba wa ashraqa, jullig sëlmal yal na nekk ci sunu sang bi nga xam ne moo solo, maanaam moo solo jant bi waaye moo fenkal jant. Wa radiyallahu an siddiqil akbar. Bàyyi nag fii waxin la fii waxee, dafay wax ngir mandel Yàlla, yal na nekk ci nga xam ne mooy siddiqul akbar. Foofu nag du ma fa dugg, ndax ku nandal mbëtt doo fàtte bar. Mu ne wala alamil ashhar, dégg nga, alamul ashhar, mandarga mu siiw mi, drapeau bu siiw bi, day ponkal mi, kooku mooy Seydi Ahmad Tidiane. Bàyyi ne amma baadu, gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonantu, fa salaamun, nuyoo, salimun, bu mucc, laa laxun fii wala tathimun, coow neexu ci, bàkkaar xamu ci. Ilal muridi sadiq, mi ngi jëm ci taalibe bu dëggu bi, al muhibbul waamiq, soppe bu lakk bi ci cofeel, al aarif al waasil, aarif bu hegg bi, wa sayid al fadil, sang bu gën bi, ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, ma Abdu Ñang. Cheikhul Islam Xaaji Ibrahim ne mujibuhu, li waral lii ma lay wax, al ilaamu, mooy xamal la ne bi annii naka man Ibrahim Ñas ala al ahdi wal widaadi, maa ngi ci kóllëre giñ siq, man maa ngi ci cofeel gi it. Ndeysaan, bàyyi moo baax, Cheikh Ibrahim Ñas dafa baax. Mu ne ko maa ngi ci kóllëre gi, waaye maa ngi ci cofeel gi nga xam ne moom lañ seq. Te gis naa beneen leetar mu wax maam Abdou Ñang ne ko foogoon naa ne sama mbëggeel du yokkooti ci dara, foogoon naa ne mbëggeel gi plafonné na ci lu mën a doon, waaye fan yi dama sentir ne bëgg gi ma la bëgg mi ngi faral di yokk, ngi gën di yokk, te loolu mbut mu rëy la ñu Yàlla. Mu ne ko maa ngi ci cofeel gi tam. Mu ne ko anni naka man ala xayrin wa salaamatin, maa ngi ci xiw, maa ngi ci jàmm, wa niamin, maa ngi ci xéewal, min Allahi, yu tukkee fa Yàlla, daafiyatin, yuñ toftale. Mu ne ko wa min a'zami ma manna Allahu alayya, xéewal gi gën a màgg goog Yàlla xéewal na ma ko, almannaanu, Yàlla mi xéewale, anni naka man tuufiya waladi Aboubacar, sama doom bi ñuy wax Aboubacar dafa génn àddina. Mu mel ni leetar bi maam Abdou Ñang bàyyi daf ko ci dëxëñal ñaari information. Mu ne ko sama doom bi ñuy wax Aboubacar dafa génn àddina. Dégg nga de bàyyi, dégg nga Cheikh Ibrahima, doom ju dellu ni méttee, doom ju dem ni méttee. Bàyyi ne maa ngi ci xéewal, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci xiw. Xéewal gi gën a rëy gu ma Yàlla xéewalal mooy ne sama doom Aboubacar Yàlla daf koo jël. Bàyyi ne ko walhamdulillahi ala hadihi nicmati, maa ngi sant Yàlla ci xéewal gi, aljasimati, xéewal gu rëy gi. Fala arju fi hada al aami, xat mii ñu ne yaakaaruma ci nicmatan akbaru mina, xéewal gu ko gën a rëy. Maanaam xat mii ñu ne man yaakaaruma ci xéewal gu gën a rëy Gi ma Yàlla defal nii te mooy jël sama doom ji ñuy wax Aboubacarin. Allahu akbar. Man daal xam naa ne dem ak Aboubacar mu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñàkkut lu ci ne. Waaw, ñàkkut lu ci ne. Waaw, bal bi nag boo ko zongalee ci biir terrain bi dangay bàyyi football, joueur yi football, ku mënta football boo nga génn. Waaye bu ñu zongalee bal bi ci biir terrain bi, waaw, joueur yi danañ football. Bàyyi na mi ngi sant Yàlla ci dem ak doomam Aboubacar, te xat mii ñu ne gisut na Yàlla mën na ko ci xéewal, xéewal gu gën a rëy googu, yaakaaru ko ci. Wallahi ndeysaan, jërëjëf Baye Niass. Baye nag radiyallahu anhu, loolu information la, mooy dem ak doomi Baye bu ñu wax Seydina Aboubacar, mu tuddoon Aboubacar. Baye ne yelihi baada zalika, topp na ca gannaaw loola ma wax noonu, anni laqiitu, man de dajee naag man xadara wafaata sayidina, koo xam ne teewe woon na génn àdduna ak sunu sang ba, wa anisina, tey sunu wéttal, wa qudwatina, tey sunu hommatkat, dégg nga, sunu njiit yaani, wa xabibina, tey sunu soppe, al aarif rabbaani, nga xam ne aarif la guy ko jug Yàlla, mawlaaya Abdullahi ibnul Xaaj, sëriñ bi di Abdullahi ibnul Xaaj. Bàyyi ne ko wa wafaatu, génn àdduna ak Abdullahi ibnul Xaaj nag, ajabul ujaabi, loolu kéemaanu kéemaan yi la, ndeysaan, jërëjëf, loolu kéemaanu kéemaan yi la. Mu ne ko ndax faqat axbara, nettali na ki bàyyi dajet. Bàyyi nee na kookoo ko nettali ne annahu, naka Abdullah ibnul Xaaj, kaana musaafiran, dafa nekkoon di tukki, ila ardi basatinihi, ci suuf ya nga xam ne toolam moo fa ne, li tafaqudi zara'i, ngi dem seeti mbay ma, mbayteef ma. Fa ida huwa jalisun zata yawmin, fekk boobu benn bés moom mi ngi toog, fa saaxa, mu yuuxu, sayxatan azimatan, yuuxu gu foor. Moom Abdullah waldul Xaaj toog rek daal di yuuxu. Wa qaala li ibnihi, mu daal di wax doomam ne ko: alam taalam anni baqiya li min addunya sab'ata ayamin faqat? Doom, ndax xam nga ne man àddina 7 fan moo ma fi dese? Abdullah waladul Xaaj mooy wax de, Baye Ñas mooy nettali radiyallahu anhu, ki ko nettali. Mu ne bi mu waxee doomam ji ne ko àddina 7 fan moo fi dese, mu tegal ci doomam ne ko: ihmiluni ila al ahli ala jamali, teg leen ma ci sama kaw gëlëm gi ngeen yóbbu ma ci dëkk ba, waaw, suma dëkk. Fa xamaluhu, gaa yi waral ko ci gëlëm gi yóbbu. Wa huwa lam yusibhu shay'an, bàyyi na biñ koy yóbbu ci gëlëm gi booba dara dalu ko. Mu ne fa fi tariqi, ci yoon wi rek, zahara bihi xaalun azimun, xaal bu rëy wàcc ci kawam. Fa saara yatakallamu, moom Abdullah Abdul Xaaj nag mu commencé di wax, wa yuxbiruna bil garaibi, mu nekk di ñuy informé, yaani di ñu wax yu tumuranke, ay wax yu tumuranke sax mu di ñu ko wax. Wa yuxri, dégg nga ko, wa yuxri naasa bi tariqati, muy xir nit ñi ci li nga xam ne mooy tariqa tijaan, xatta axada anhu rijalun, ba ña fa nekkoon sax ay gaay jël tariqa bi. Te loolu yëpp mi ngi ci waaj a génn àddina. Wajtama al axyaau, waa quartier bi yëpp ñëw, wa huwa yuxbiruhum, mu di leen solo, commencé di leen wax ay information ci ngëneeli tariqa bi. Wala yakulu wala yashrabu muddata 10 ayaamin. Abdullah Abdul Haaj lekkut naanut 10 fan, def na ko lekkut naanut. Waaw, 10 fan def na ko lekkut naanut. Kon nga gis ne 7 fan yooyu, 3 fan ci ginnaaw defoon na ko ak 7 fan yi. Kullu yawmin yaqulu, bés bu nekk rek dafay wax naan: baqiya lii kada, man de lii moo ma dese. Waaw, man de lii moo ma dese, man de lii moo ma dese. Comme ni mu daan waxee rek, déegi fii la toll, déegi fii la toll, déegi fii la toll. Ila an qaala, ba mu wax nag, fil yawmi alladi tuwaffiya fii, ci bis bi nga xam ne ci la génne àddina. Bi bis bi egsee ci la wax gaañi ne: amutu hada al yawmi, incha Allahu, ci bis bii laay dee, fil waqti al asri, ci waxtu tàkkusaan. Ci waxtu tàkkusaan. Waa ji waxtu tàkkusaan la ñu ñëwaloon di. Mu ne gaañi bis tay jii laay dee, waaye ci waxtu tàkkusaan laay génn àddina. Mu ne leen: wa ida mittu laa tujahiduni al yawma baada wafaati, laa tujahiduni al yawma, su ma deexee bu leen ma préparé tey, maanaam bu leen ma sàng tey, defar ma. Baada wafaati, gannaaw bu ma deexee, yatikumul mataru, taw bu rëy dina taw.
Atrukuni ila gadin, baleen ma ba suba, ndax bis bi ma deexee Yàlla ji def ciy taw. La ilaha illallah, góor la de, waaye ji góor la de. Bis bi ma deexee Yàlla ji def ciy taw, bu leen ma suul, baleen ma. Waxmiluuni, xenu leen ma, ila makaanin baidin, yóbbu ma ci place bi sori, min ashyaaxi, ci sumay sëriñ, place boo xam ne damay sori sama ay sëriñ, xata la udaximuhum, ba duma rëj rëj loo ak ñoom fañ ne. Dégg nga, bàyyi na ila an qaala, ba waa ji nettali ko ne ko Abdullahi commencé, Abdullahi dul Xaaj commencé di wax nag: al mawtu bayna qadamayya, déegi mu suma diggante tànk yi, déegaan sama tànk yi. Summa qaala wasala ila rukbatayya, bu jëkk ba yàgg mu ne déegi egsi na sama hóom yi. Summa qaala wasala ila surrati, yàgg mu ne déegaan sama jumbax bi. Abdullah dul Xaaja wax de. Ixla anni sirwaali, mu ne doom ji suma gañe gi tekkil ma ko. Dégg nga, wa kaffinuuni, te ngeen sang ma. Mais Abdullah Abdul Xaaj lii la wax doomam. Dégg nga, ndeysaan, mu tolloon atam 1927, ati 1927, atam 1927 mii ci la maam Ousmane Ndiaye ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Bàyyi nii la ñu nettalee ne dem ak Abdullahi waladul Xaaj nii la demee. Bi mu demee nag, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu daal di ko ndeysaan martial ci Jala us Sudur. Boo demee, ma ne la danaa indi martiyam bi, danaa ko indiwaat, ndax indiwoon naa ko te danaa ko indiwaat. Dégg nga, su ma paree indi Jaara zamaanu bu maam Alxaaji Abdullahi Ñas bi radiyallahu anhu. Moo tax ma ne la tey lépp maam Alaaji la, Abdullah, maam Alaaji la radiyallahu taala anhu. Dégg nga, waaye nag ndax yëf yi dafa Abdullahi, ndax Baay sax Abdullahi la. Dégg nga, Baay sax Abdullahi la. Wal absa, dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, wal Abdu la wax, wal Abdu za buli bi shuhratin, jaam bii Yàlla ko nattu mu siiw, xashi min makri rabbi li daaka yaxtashi. Beneen bi mu ne wadal Abdu faanin laysa fihi baqiya, jaam bii dafa jeex tak, dara desut ci moom. Ma huwa illa al Mustafa lil munaqili. Dégg nga, ci la bàyyi nag radiyallahu anhu ñëwee, bi xibaar bii amee, information bii amee, radiyallahu taala anhu, ci la Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu ndeysaan daal di ñëwee nag. Dégg nga, pour martial ki nga xam ne mooy Abdullah Abdul Haaj mi nga xam ne wax na ne mooy sëriñam, nazamani fi silki suufi. Waaw, nazamani fi silki suufi. Dégg nga, kon gis nga nit ñi ñëpp solution la ñuy ut, nit ñi ñëpp lu baax la ñuy ut, waaye ki koy joxe kii la, muy Mawlana Cheikh Alxaaji Abdullah radiyallahu anhu. Bàyyi ne yaa cheikhu, hee sëriñ bi, Maam Alaaji lay oode ne ko anta yow alkarimu, yaay ku teddik, annaasiru duafaa'i, yow yaay dimbale way néew ji doole. Mu ne ko haada Ibrahima mii di wax, kii di wax nii, bu nay yaka sas ndoom la. Dégg nga ko, sas ndoom la. Aatin aji dikk la, waxoo moom du hima min borom hitte la, ku am ay itte la, te xam na ne itte yëpp mën nga ko cee taxaw. Dégg nga ko, tanaalu na jot raauka, ñi nga xam ne dañ laa topp di la xool di la baqel, man jaatan ak mucc lava. Dégg nga ko, mucc ak mucc si safara abadat ba faw, min xayri xaydi, ci lu nekku tënk, min xayri xaydin, ci lu amut ak tënku. Li hada, ci lii kunta nga nekkee yow za qadamin, di borom ak jiitu. Waaw, mu ne asmaau rabbi, turi sama borom, jamian, mboolem seen, nil te jot nga aadamaha, ba ci gën a màgg. Yow ñun xam nañ sa mbir, ndax turi yi ci gën a màgg jot nga ko. Li daaka, ngir loolu, kunta moo tax nga nekk dawaaman ci lu sax mushtaka alamin, di jàmbat ay métit. Te daaka niki noonu ru'yatu qutbi lawliyaay, gis nga xam ne mooy xutbu wali wi, loolu xam nañ ne yow daf laa yomboon, daf laa yomb lool. Bilaa raybin, ci lu amul benn sikk. Wa daaka, te loolu la amri, gëñ na ma sama dund ne aadamu niami, moo gën a màgg ci xéewal yi. Gis Cheikh Tidiane moo gën a màgg ci xéewal yi. Mu ne ko xat tufta kaabata mawlaana, yow day wër nga kaaba ak sunu borom gi. Wa durta malazi, yow de ziyaara nga sama laqatuwaay bi, sama taquwaay bi, al Mustafa, ki Yàlla tànn muy yonent bi, wa abal abbaasi, ak sayidna wa Abul Abbas zaddiyami, ki nga xam ne mooy borom yoon wi.
Ndeysaan, yow yaa ko ziar Mawlana Alxaaji Abdullah. Bàyyi nettali na ko bi ñuy daloo zawiya moom Alxaaji Abdoulaye Ñas bi yenu njëkk wa jamonoom Serigne Sénégal it ñëw teew. Mu ne sama baay de bis wax na ne jihaad naa, jàngale naa, xaj naa, ziyaara naa, def naa lu ne ci diine, waaye gi gën a ndaw ci sama doom yi, dégg nga ko, Ibrahima, kanam tuuti rek ñu xam ne tollu ma ko ci cat we. Cheikh Ibrahima bi mu nettali yëf yi dafa ne sama baay bi muy wax lii maa gënoon a ndaw ci njabootam, tey maa ci gën a mag te maa ngi dee ak gàcce, ndax ba léegi seenuma pëndam bi. Cey Cheikh Ibrahim, ba léegi seenuma pëndam bi. Mu ngi noonu. Cheikh Ibrahim wax ak baayam maam Alxaaji Abdullah zil Musta, dégg nga ko, wa Abal Abbas Zadiyami, mu ne ko waayta maa fi butunil kutubi, waayta yow takk nga te xam nga mokkal nga maa fi butunil kutubi li ci biir téere yëpp, ajmaiha mboolem seen lépp nga mokkal, dara desul. Yow Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu taala anhu, amut benn téere boo xam ne Alxaaji Abdullahi loo xam ne ñu ngi wax ci diine wala tariqa, maam Alxaaji Abdullahi xamu ci dara. Mu ne ko li daaka ngir loolu kunta moo tax nga nekk kitaaban di téere yow duuna zi xalami bu àndut ak big, maanaam yow yaay téere boo xam ne du ne big lañ ko bindee. Li daaka ngir loolu fuqta moo tax nga kawe shuyuuxa dëhri sëriñ yi jamono yi yëpp, mun xafidan ngay aji suufeel sa bopp nag, dégg nga, wala ñuy way suufe kullun ñëpp, wa in kaana donte nekk na de kullun ñëpp jaami ashiyami di way dajale ay jikko yu rafet yu baax. Ñoom ñëpp sëriñ yi Sénégal ak sëriñ yu dul Sénégal, ñoom ñëpp ñu baax lañ, ñu dajale ay jikko yu baax lañ, waaye nag ñoom ñëpp a ngi ci soroon. Yaa cheikh, yow sëriñ bi, yaa man ida ma massani, yow mi nga xam ne bu ma laalee dana fun benn gàkk-gàkk, aw naabani wala jot ma naa ibun njot-jot, maanaam dara, aw kuntu ma nekk daa daramin di borom ak loru, ah xayamtu xaymi, damay xayaal sama xayaal gi rek, daakum yéen, summa ubtu topp ma delloo ala nujuxil masaa'i ci ngañ maayu yaatu, ci ngañ maay, fa azim da nga héemal bi sari ci sang bii al alami kay aji kawe nga ci mbaax ak lépp. Dégg nga ko, xëyamtu xay mi, waaw, damay xayaal sama xayaal rek, waaw, damay sànni sama mbaal gi rek, waaw, bu boobaa li ma xam ci yow rek laay teewlu ci sama biir. Xëyamtu xay mi, li ma xam ci yow rek laay teewlu rek, teewlu ne ci barke Alxaaji Abdullahi rek mbir ya daal di sotti. Dégg nga ko, xëyamtu xaw mi zarakum summa ubtu ala nujxil masaa'i fa aadim bi siril alami. Mu ne ko antum maraami, yéen yéene suma càkkuteef de, wa antum naasiri, yéene sama ndimbal de, sanadi, yéene sama wéeruwaay de. Idan kon fa arju maa ngi yaakaar wusula zaati egg ci jëmm ja, dégg nga ko, lil xarami ñeel luñ xormaal. Waaw, Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mi wax ci baayam Alxaaji Abdullahi, bàyyi ne maa maala jëngu jismi sama jëmm li xayri ñeel keneen, mësu maa jëng fonku keneen ni ma la fonkee, ku ma fonk rek yaa tax, ndax yow yaay jàngale fonkaate. Aw fu aadiye wala sama xol fii sirrin ci lu nëbb wa jahrin wala lu feeñ, wa xayrun keneen wala leneen kaana nekk na kala adami comme lu amut ci man, waaw, comme lu amut ci man. Mu ne ala alladi yàlla nekk ci ki nga xam ne xatama, yàlla nekk ci ki nga xam ne xatama kaste na al mawla borom bi al aliyu ba da aji kawe bii ci moom silka risalati ca xab yonantu yaa aynil xalqi ki nga xam ne mooy jëmmi mbindeef yi, dégg nga ko, wa nasami ak mbindeef yi ba tey yëpp mbindeef lay firi. Azka salaatin gën jaa sell ji julli wa taslimin ak sëlmal yu saabiquha dana jiitu wanteeg moom alay, dégg nga ko, alay ci moom wal ali ak waa këram wa ashaabi ak ay sahabaam kullihim ñoom ñëpp. Maa qaala feeg mi ngi wax abdun jaam jahulun bu réer maadixun kuy tagg sanadan wéeruwaay boo xam ne jaada dogu na wala maye na azamaanu jamono bi cheikhin ci sëriñ naasixin bu laaya biir alamin boo xam ne dégg nga day Bu mel ni ab drapeau la ci kawe lépp, macha Allah. Kon nga gis ne jaada zamaanu, jaada zamaanu ak Jaara zamaanu. Xoolal bi may tàmbali bayit bi sax, da nga gis ne Jaara zamaanu laa wax, Jaara zamaanu, ndax Jaara zamaanu gële li ma yóbbuwaale rek, waaye jaada la, jaada maye na azamaanu jamono bi cheikhin nasihin alamin wala yusaabiquhu fi dahri min arimi. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiix. Lii mooy li nga xam ne wax naa ne Jaara zamaanu fa xaaral qalbu bi nga xam ne wax naa ko ci Mawlana Cheikh Alxaaji Abdullahi Ñas mii nga xam ne bàyyi ngi doon wax ak Alxaaji Abdullahi waladul xaaj, dégg nga ko. Jaada zamaanu bi cheikhin gii mooy li waral sunu saqu lisaan, loolu lañ doon leeral, macha Allah. Waaye lépp Alxaaji Abdullahi rek la. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Lu ci leer rek bàyyi waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg, lu ci lëndëm ñun ñi dañ ko doon jéem a jottali li ngir bëggee rek xam-xam bi newu fi, fasaa newu fi. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Ahmed Dame Niang, Sénégal bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ma ne Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahima lim commercial dafa bari. Am na beneen marsiya boo xam ne Baay mi ngi naan asilu damaa min dikra imami wa aksiru fihi min sardil kalaami. Li nga xamal ne Xaaji Abdullahi la ca biir, ma nga naan fa Abdullahi cheikhul asri, Alaaji Abdullahi mooy sëriñi jamono yi, asli mooy sama baay, wa ruuhi mooy sama ruuhu gi, bal muraad yi sama càkkutéef yëpp Alaaji Abdullahi Ñas la, bal imaam yi li may wax kay man sama njiit li ma teg bët di ko xool pare ko roy mooy Alxaaji Abdullahi, mooy sama imaam man. Dégg nga ko, bàyyi ne mata maatal humaamu, ba sang ba deexee, dégg nga, li xayi shawalin, ci weeru shawal, fii shamsin, ci xatam shamsu, mooy 1340 as siniina, ci ay at, sawa huyaami, sama feebar bu ñuy wax huyaamu muy ngëlmande, ci sama feebaru ngëlmande bi ci la daldi sax. Ndeysaan, bàyyi ne wa maatal ilmu, xam-xam de, maatal xilmu, lewet de, amri, gëñ na ma, man maa ngi gëñ ci sama dund. Loolu lu tax mu dee? Bi mawti cheikh, ci dee ak sëriñ bii di Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne malja ina mooy suñu làqatuwaay, alhumaam mi nga xam ne mooy sang bi. Ndeysaan, boo poussé tuuti rek da nga gis bàyyi ne tabayyana lii bi anna al arda tabki, leer na ma, wér na ma péng ne suuf si jooy na Alxaaji Abdullahi Ñas. Kada ahlu sama yi, ñooñu asamaan jooy nañ Alaaji Abdullahi Ñas te noppeeguñ nag, ndax ma dal ayaami dañ koy jooy diiri jamono yi. Ndeysaan, bàyyi ba mu demee ba ci kanam radiyallahu anhu, wax naag borom xam-xam yëpp ne leen yéen ñëpp war ngeen a rëdd maanaam marsiyaal Alxaaji Abdullahi, ndax dafa njëkk ne falam aku qabla mawti cheikh adri buka almayiti min ma war rijaami. Man de balaa sëriñ bii di dee xaw ma woon lan mooy jooy ku dee. Man xaw ma woon sax ne dañoo war a jooy ku dee, daaw ma jooy ku dee, waaye ci sama baay Alxaaji Abdullahi laa xamee ne ndekete ku dee dañ ko war a jooy. Ndeysaan, manees na koo jooy boobu ku dee, dégg nga ko, manees na koo jooy. Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim ne fa uusikum wisaayati, maa ngi leen di dénk sama ndénkaane li ahli shi'rin, yéen waykat yi. Lan laa leen di dénk? Mu ne li yasrada kullukum asnal kalaami, pour na tàllal képp kenn ci yéen wax ji gën a rafet. Maanaaha kum mën a do ci yéen rek na jël kayit pour martial Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu. Dégg nga ko, ndax fa xatmun lu war la an yaqula al kullu shi'ran, lu war la ci suma baay Alxaaji Abdullahi mi nit ku nekk mu way ci moom, mu way ko wax ci moom. Waaw, loolu lu war la. Ndeysaan, rafi raqiqan, way wu sew woo xam ne baakiyan wuy jooy loola. Dégg nga ko, badra timaami, wuy jooy la, way wuy jooy la, way woo xam ne dafay jooy badra timaami, weer wu mat wii, weer wi nga xam ne dafa mat ba pare feeñ ci lëndëm. Buñ ne badra timmi rek mooy weer woo xam ne dafa mat ba pare feeñ ci lëndëm gu ne kurus, ndaw leer ci kaw leer. Ndeysaan, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ndeysaan, Lii beneen wasi marsiya la boo xam ne mi ngi ko marsiyaloon baayam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Waaye marsiya bi nga xam ne moo tax ma def sabqul lisaan ci marsiyaab Abdullahi waladul xaaj bi ci lay ñëw, te yaakaar naa ne mas naa koo firi sax, te am na ci ñenn tuddkat Yàlla yi danañ koy faral di tudd di zikr, incha allahu ci lay ñëw nii. Cheikh Alxaaji Mawlana Cheikh Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ndeysaan, daal di wax ci baayam Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu ni jaar zaman. Xam nga maam Alaaji Abdullahi, maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, ñi ko xamoon dëgg, ñi ko xamoon dëgg, mën naa laa wax ne daanaka ñoom ñëpp wax nañ ci moom gannaaw bu maam Alxaaji Abdullahi génne àdduna. Waaw, mën naa la ci indil 1922 benn naar boo xam ne daf daan ñëw ci maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, way na ko way rafet bi maam Alaaji génnee àddina. Balaa ngay ñëw ci maam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, Tijaani Ibnu Baaba. Xam nga Tijaani Ibnu Baaba dafa am boo xam ne mooy Tijaani Ibnu Baaba bi taalif Munyatul Murid. Baaba wuldu Bayba mi nga xam ne mooy way juram daf ko bëggoon a bëgg ba bi mu génnee àddina, Baaba wuldu Bayba dafa amaat beneen doom mu tuddeewaat ko Tijaani Ibnu Baaba. Bii nag mooy Tijaani Ibnu Baaba bu ndaw bi nga xam ne dajee naag maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, martial na ko ni nga xamee ne way na sax ki nga xam ne mooy maam Seydi Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu, moom wax na ci. Dégg nga, moom nag bi muy way ci moom dafa ne wa nuurul xaaji Abdillahi abha wa asna min sana shamsi zawali. Leer ak Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu yanji na te gën naa leer sax jantab njolloor. Tawattana Kawlaxan wa bihi taraqat wa jallat an mawatini Sénégal yi. Kawlax ci moom Alaaji la nekkee dëkk, ci moom Alaaji la kawe ba gën a kawe dëkk Sénégal yëpp. Wa haana ala rawaxili wal mataaya li nayli wusuliha shadda rihaali. Te dem na ba yomb ci tukkikat yeeg ñi nga xam ne dañuy war gaar, dégg nga ko, ngir eggi foofa. Lépp moom lépp may ak Alxaaji Abdullahi Ñas rek radiyallahu anhu. Loolu laa ciy cof. Beneen bi Mawlana Alxaaji Ma Abdu Ñang nga xam ne junjoon naa ko keroog, maam Alaaji Ma Abdu bi muy marsi Alxaaji Abdullahi daf ne: ayaa aynu laa tajmudi bi dumuu'i fa juudi fa fi zaaka arju naim. Yow bët bi, sa ronkañ yi bu ko wowal, tabeel ci joxe ronkañ gi rek, ndax ronkañ yi war a génn nii ci laa yaakaaree xéwal gi ma war a am. Mu ne ko wala tiba lil ayshi, dundu neexatut de, baada intiqaali abina muzili sada lil umumi. Dundu neexatut gannaaw boo xamee ne suñ baay ji ki nga xam ne mooy dindi xomaag xomaag yi, mooy dindil ñëpp xomaag xomaag yi, dégg nga, gannaaw bu mu fi jógee dundu neexatut. Mu ne wa ayniya umyun wa sam'iya summun, sama bët yi gumba na, sama nopp yi tëx na. Wa awdaa fi lqalbi jamrun darim, dénk na sama biir xol bi, dégg nga, xal wuy tàkk. Ci la door di wax nag ne ayaa laa imi fi bukaayi abina fa darni bakaytu li anni saqim. Yow mi may yedd ci jooy sama baay Alxaaji Abdullahi, ba ma jooy ndax man dama feebar. Li anna al bukaa yudaawi bidaa'i walaw al bukaa qultu daa'i saqim. Maam ma Abdu Ñang moom ma wax loolu. Mu ne ndax li anna al bukaa, ndax jooy, yudaawi dafay saafara bidaa'i sama jàngoro ji, walaw al bukaa su fekkul to duutoon jooy yi, qultu ma ne daa i sama jàngoro ji saqim. Dégg nga ko, lu ëpp la. Mu daal di wax ci maam Alaaji ne waqad kaana baxran xidamman furatan yamuju bi dikril ilahi alxadim. Maam Alaaji géej gu fees dell la woon, ba pare neex ndox lool, te daf daan duusu, daf daan duusu, daf daan vague, te vague gi géejug maam Alaaji Abdullahi mooy tudd Yàlla mu kaay, mu tudd Yàlla mu, dégg nga ko, mu yàgg mi. Mu ne ko raqaaka alladi ahlullahi sammuhu kama qad sammaahu abuhu samim. Huwa alxaaju, huwa alxaaju min kulli yawmin yuraqi yamuddu yurabbi li kulli alqurumi. Ndeysaan, yal na éegal la raqaaka allahu ahlallahi sammuhu, yal na éege la ki nga xam ne ñooñ Yàlla yi ñoo ko tuddee comme niñ ko tuddee Dégg nga ko, sa baay bu baax ba, yaani yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay wax, yàlla na éegale fi nga xam ne foofu lañ la war a éegee. Mu ne huwa Alhaaju, kii mooy Alaaji, min kulli yawmin yuraqi, bis bu nekk rek maam Alaaji dafay xéegee, dafay xéegee gaañi, yamuddu dafay tëbb gaañi, yu rabbi dafay yare, li kullil qurumi, ci maas yëpp. Wala taasi li qawmin kiramin dama gaada, dégg nga ko, xar bi li faxlin zaim. Loolu la maam Abdou Ñang wax radiyallahu taala anhu. Maam cheikh al islam Mawlana Alxaaji Ibrahim ne Jaara zamaanu, jamono jeng na ci sun kaw, bi cheikhin, ci sëriñ, naasixin, bu mën a laaxee biir, alamin, boo xam ne bu feeñ la mel ni ab drapeau. Wala yusaabiquhu, jiituwut ko fi dëhri, ci jamono, min arimin, ci kenn. Yaani arim mi ngi mel ni ci benn sang, benn sang jiituwut maam Alxaaji Abdullahi ci néegab sang yaa, ndax moom shérif la radiyallahu anhu. Mu ne maa naa la amut qattu mukk zaimun njiit mithla nailihi, comme may ak maam Alxaaji Abdullahi. Fa taala, mu gétte nag, fawqa shuyuxi dahri, ci kaw sëriñ yi jamono kullihim, ñoom ñëpp. Maam Alxaaji Abdullahi daal di gétte sëriñ yi jamono yëpp ay may, ñëpp moo leen sut, moo leen moo du seen morom sax, radiyallahu taala anhu. Te waxoon na ko, 7 at rek laa leen may, suma Ibrahima mi gën a ndaw suma doom yi màgg, ngeen xam ne kuñ may tëkkaleeg du huma moromam. Radiyallahu an seydi wa mawlaay Alxaaji Abdullah radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima ne xalifatul qutbi, moom mooy xalifa qutbu bi. Cheikh Tidiane lay wax, fii ilmin, ci xam-xam, wa maarifatin, ak xam Yàlla. Ahlan wa sahlan, welcome, ahlan, ñu ngi lay ndokkeel, wa sahlan, ñu ngi lay tatagal. Hada cheikhu, sëriñ bii, zu qadamin, borom ak jiitu la. Ndeysaan, Cheikh al Islam ne waafat indi na Xadijatu, maam Xadijatu Caam radiyallahu anha, bib nin, ci doom joo xam ne la nadira lahu, amut ndend, wala shabiha, amut nirale. Maam Alaaji niruwut kenn, kenn la maam Alaaji niruwut radiyallahu anhu. Koo yaakaar ne maam Alaaji niru na ko, boo ko tëkk man xaasa bàyyi ko, man xaasa walidan lahu bi walidi ayna furu un ka furu i walidi. Kuy tëkkale sama baay ak sa baay, andil sa banqaasi baay, ma indi sama banqaasi baay. Waaw, waxoon na ko bi yaramam tàngee, mu ne kuntu is qawmun ramaw ni ramaytu fa hal ana ya jirati janaytu. Bu fekkee ne ay gaay dañoo taxaw di sànnihante man, ñu jam ma jam, ndax sama mbokk yi, ndax man maa tooñ? Fa hal ana ya jirati janaytu, ndax yéen samay dëkkandoor atte leen ma, ndax man maa tooñ? Sëriñ bi tooñoo, dégg nga ko, tooñoo de, mosoo tooñ kan. Ndeysaan, mu ne wala shabiha fa daaka nicmatul umami, wala shabiha de nirale, fa daaka kii de Alaaji Abdullahi nicmatul umami, muy xéewal ak xeet wi. Bu fekkee gaa yi xam nañ, muy xéewal ak xeet wi. Bu fekkee ne xamuñ nag, ku xamul rek, yal na Yàlla yërëm la, dimbale la ba nga mën a xam. Dégg nga, bàyyi ne maa an jabat mbéemu tut, yaani jurut, baada ummi cheikh, ak am teggin, gannaaw yaay Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, muy lalla Aïcha, sayidina sunu sang ba Abil Abbaasi. Dégg nga, Abul Abbas mu middil urbi, kii tëbb arab yi, wala ajami ak ajam yi, ka mithli ma an jabat, comme li nga xamee ne jur na ko tilkal afifatu, sile si ndaw, tilkal afifatu seyda bii. Al afifa dañ koy ooyee jigéen ju baax, alxasaanatu dañ koy ooyee jigéen ju baax, arrazanatu dañ koy ooyee jigéen ju baax. Dégg nga ko, comme niñ koy ooyee as sayida. Tilka al afifatu, jigéen ju baax jile, jigéen ju fegu jile. Al afifa mi ngi jógee ci ku feg, koo xam ne dafa fegu. Maam Xadijatu Caam dafa fegu. Min zawjin, dégg nga ko, ci borom kër, afifin, gu fegu, karimil xulqi, ku tedd ay jikko, zil himami, koo xam ne ndeysaan borom hitte la. Mu ne ko bàyyi koy wax, mu ne ani ki mën a mu bii ci moom Alxaaji Abdullahi, mooy Alaaji Abdullahi walidina, sunu waajur, baxral buhuuri, kii géeji géej yi, tabibi, kii sama docteur, taarida saqami, ki nga xam ne mooy dàq sama feebar bi. Feebar bu ma feebar rek, Alaaji Abdullahi Ñas ndeysaan mooy ki koy wéral. Man awma beneen docteur, sama docteur mooy Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu. Boobaa nga dugal maqaamam Abdullahi mi rek, ndax bi bàyyi na tabibi qaribun hal siqaamiya tasmau, nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la doon wax radiyallahu anhu. Yéen xam ngeen Cheikh Ibrahim buy wax ci baayam Alxaaji Abdullahi wala mu wax Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, leneen kudut ki muy wax ak da ngay lab ci biir ki muy wax. Waaw, Te waxoon na taawam Alxaaji Abdullahi ne ko boo demee, boobu mu ngi doon aji bàyyi demut, mu ne ko boo demee na nga ñaanal sa tooma sa maam, ndax lépp loo gis ci ñun rek azaka la ci mbaaxam gi, azaka la ci mbaaxam gi, radiyallahu anhu. Ani bihi Alxaaji Abdullahi walidina bahral buhuri tabibi tarida saqami. Bàyyi ne fii sirri abdika, ci mbóotam sa abdu gi, haada mii annaka ne naka yow aynu uluwin, yow yaay ndeke yow yaay aynu ulumin, yow yaay jëmmi xam-xam ndeke zaaxiraatin gu fees dal bay duusu. Wa ba dégg nga ko, dégg nga, wa bahrul xalqi, te yow yaay géejug mbindee fi fil xikami, ci xikmatu yow la. Yow ndeke li xew yëpp yow Alxaaji Abdullahi yow la. Antum dalilul wara, Alxaaji Abdullahi yow yaay tegtali mbindeef yi yëpp fii nahji malikihim, ci seen yoonu borom bi ki leen moom. Yow yaay tegtalu mbindeef yi ci yoonu ki nga xam ne moom moo leen moom, muy borom bi subhaanahu wa taala. Dégg nga ko. Idan kon nag fa juudu lana, may leen ñu bil wasli ci egg lil alami ca njoloxtoon ya. Yow Alaaji Abdullahi yaa mën a maye hegg, may ma ma hegg. Ko leewa na Cheikh Ibrahima soxlaalut kenn kurul bàyyam Alxaaji Abdullah, soxlaalut kenn. Dégg nga ko. Fa juudu lana bil wasli lil alami. Yaa saami'i, yow aji dégg sama Cheikh Ibrahima Ñas mu ne in turit ndem nammu nga naylal mun a am càkkutéef abadan ba faw, fatba awamirahu, toppal ndigali maam Alaaji Abdullahi, wala xayra leneen lu dul ndigali Alxaaji Abdullahi laa tarumi, bu ko ut, bu ko sàkku. Boo ko defee da ngay sonal sa bopp, boo ko defee rek da ngay sonal sa bopp. In xaaba anka rasul, bu fekkee yonentu bi daf laa fàddu, al Mustafa kuñ tànn ki sanadi ki sama wéeruwaay, aw xaaba anka Abul Abbas wala Seydina wa Mawlana Abul Abbas zul karami mi boromi teraanga, ñooñu ñëpp dañ laa fàddu. Man affaire bi rawagula de, Alaaji Abdoulaye Ñas mu ngi nii. Aw kunta za zama in, wala nga nekk boromu mar li sirri ci mbóot, aw li ulumin, wala ci ay fànni xam-xam moom nga mar, ah xaamidatin yu ngiis, xam-xam yu ngiis. Waaw, xam nga xam-xam yu ngiis mooy xam-xam yoo xam ne dañoo jafee xam rek. Awidatin wax na ko sax, yu jafee alal umami ci xeet yi. Su boobaa man solution bi danaa la ko waxal pour nga xam ko pare gudde. Aw kunta daa ilalin, wala nga nekk woromu feebar, aw kunta daa adamin, wala nga nekk worom ak ñàkk yow sa jëm boppam, aw kunta daa awadin, wala nga nekk worom ak cofeel, aw kunta daa xumamin, wala nga nekk dégg nga ko woromu niir, comme koo xam ne da nga am ay nëx-nëx. Aw kaana anka tariqu rushdi, wala aw kaana wala nekk anka ci yow tariqu rushdi, yoonu njub, xaafiyatan di aji nëbbu, wala yoonu njub daf laa nëbbu. Ah tasaa ngay dox dawaaman ci lu sax ilal ahwaa'i, jëm ci bànneexi bakkan yi, wa tuhami, dégg nga ko, ak ngëlmande yi. Ah yow danaa la wax li nga xam ne moom mooy sa solution, danaa la wax li nga xam ne mooy sa solution, nga xam ne li nga xam ne boo ko defee rek nga am sa càkkuteef. Nga ne ko lu may def? Mu ne la muqtasidan baaba hada cheikh, jublul buntab sëriñ bi, walidina kii sunu waajur. Ah waaw, isan kon te uba da nga dellu adima shakli, di ku ñàkk ndend, za fa xamit, di ko xam ne ku duuf ngay doo, yaani fa xam dañ koy waxee koo xam ne ku am daraja la, ku am daraja, za fa xamin, di ku am daraja ci gépp wàll nag goo xam ne dem nga ci rek, dégg nga ko, di koo xam ne ku am daraja nga sax, te kenn mënta def loolu nag ku dut sama sëriñ, sama wayjur Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala. Ibrahim radiyallahu anhu ne jaara zamaanu, jamono jéng na fi ñun, fa xaaral qalbu, xol bi daal di gërëm. Waa yaa asafa, ndaw métit, ndaw métit, wallahi ndeysaan. Li faqdi qutbi, ngir ñàkk xutbub raxal irfaani, di ngërëb maarifatu billahi aynu safa, ki nga xam ne jëmmi sell la. Dégg nga, Bàyyi na fa qultu, ma ne waa salmatan li diini, oonaa ak ñàkk ñeel diine, in fuqida, ndem ñàkkeef na alxawsu, aji xettali ji. Waxoon naa ne xawsu foo ko dégg rek mooy Rachid, te mooy xutbub jamonoom. Dégg nga ko, lil muharrami gada xawsan Rachid, waxoon na ko Abdu Ali Harazim rahmatullah alayhi, moo ko waxoon ki nga xam ne moom mooy Mawlana Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci xatmi yega. Dégg nga, mu ne alxawsu, aji xettale ji, alfaridu, ku ñàkk ndend ki, almurabbi, yarekat bi, alcheikhu, sëriñ bi, aynu shifa, ki nga xam ne jëmmi saafara la. Waaye mu ne Abdullah waladul xaaj jëmmi saafara la. Abdul ilahi Abdullahi alsherifu, ki nga xam ne sherif la. Aha, setab yonantu la de, ndeysaan, setab yonantu la de. Alqutbu, ki nga xam ne qutbu la, sayiduna, kii sunub sang, sulalatul xaaj. Moom Abdullahi la tudd, doomu xaaj. Dégg nga, moo tax mu ne sulalatul xaaj, doomu Mahamadul Mishri bii sax muy xaaj mii nekk fii, xaaj mii lañ ko tuddee, nga xam ne ndeysaan moom mooy bàyyi Abdullahi waladul xaaj. Mu ne bàyyi ne ko sulalatul xaaj, doomi xaaj, shamsil waqati, jantab jamono, duna xafaa, ci lu amul lenn lu nëbbu. Cheikh Ibrahim ne Abdul Ilahi Abdullahi faridun, kenn la fi maarifihi, ci xam yàllaam. Ndax baay mu ne ba ko sirrum laajee ne ko ndax xam nga Yàlla, daf ko ne ko waaw, xam naa ko kay. Lan moo ci sa dalil? Mu ne ko Abdullahi waladul xaaj seedeel na ma ko. Kon faridun fi maarifi wa qasdu nahjil huda, ak jublu gim jublu yoonu njub. Ina aasifun, bu fekkee ne lorekat wala ñaawlekat, asafa, lore na, dëngalkat dëng na, wàcc yoon xaw feneen, moom da ngay gis mu jublu ci yoonu njub ci façon bu yéeme. Mooy lu mel ni Cheikh Ibrahima, xam nga am na ñenn ñi naqar wala problème danay tax ñu ba mbaax giñ ne, waaye Baye Niass balaa nga koo xéem loolu booba aw naqar feeñ. Boo xoolee Barhama Niass gis ko muy muñ, radiyallahu anhu. Mu ne zul ilmi, mooy borom xam-xam bi, wal xilmi, ak lewet gi, wal juudil amimi, ak tabe gu mat gi, wanus, dégg nga ko, wanusxin, ak laaxe biir goog, yartadihi, dana ko sol, ida ma asifun, bu fekkee ne naqar asifa wàcc na ci suñ kaw. Yaani naqar nag mooy li ma la doon wax léegi, bala nga ko xem loolu booba aw naqar feeñ. Moom la bàyyi rangal Abdullahi waladul Haaj radiyallahu anhu. Mu ne cheikhun, sëriñ la, naqiyun, ku set la, taqiyun, ku ragal Yàlla la, zahidun, ku dëddu àddina la, wariun, ku sàmm la, adlun, ku maandu la, saburun, muñkat la, safuuxun, balekat la, in jafaahu jafa. Dégg nga ko, bu fekkee ne jamfaakat, dégg nga, wurujkat, dégg nga ko, wuruj na ko. Dégg nga, mu ne fa innahu cheikhu Abdullahi, kookoy Cheikh Abdullahi sayidina, kii sunub sang. Kooku daal boo bëggee xam mooy lan, sha'nun min alxaqi, mbir la mu jugee fa Yàlla, baxrun, géej la, haykalun, jëmm la jooj salafa wéy na, ndax mi ngi nii dem na tey. Dégg nga, Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ne ramzun, junju la, jamilun, gu rafet, mooy Abdullahi waladul xaaj, waaye jëliyun, bu màgg, muxtafin, wu nëbbu, wa kafa, doy na, fi sha'nihi, ci mbiram, maa fi hada ramzi, li nekk ci junj gii, in urifa, ndax xam nga. Ndax baay Abdullah waladul xaaj, baay tëyyaa la danga koy ooye, la danga koy ooye tëyyaa la koy faral di ooye. Dégg nga ko, suñu, dégg nga ko, tëyyaa. Dégg nga, mu ne fi sha'nihi ma fi hada ramzi in urifa. Mu ne aynun, jëmm la, qarurun, ju sedd, wala aynun qarurun. Dégg nga, sedd laa kon xol la. La nga ne aynun qarurun, jëmm ju sax la. Wa wasfun, melokaan la boo xam ne shibhu faa'ili yi, dafa niru ay jëfam. Te nag gis nga, bu ma paree ba dem ci jaara zamaanu bi bàyyi wax ci Maam Alaaji Abdullahi, da nga gis ne li muy wax fii ak la muy wax fële benn lay doon. Dégg nga, ndeysaan, wasfun shibhu faa'ilihi, moom day melokaan la woo xam ne dafa niru ay jëmmam. Wa fismihi, ci turam, wafqu ma fil ayni, lu dëppoog la ca jëmm jëla, maa asafa, dégg nga ko, la melal, la melaleef na ko. Dégg nga, maanaam lépp luñ la wax, dégg nga, ciw turam, luñ la melal ci jëmm ji rek dafay méngoo ak moom. Dégg nga ko, mu ne man lil majazi bi, ana kan la ñeexal majzub yi, kan la ñeexal majzub yi baada cheikhi, gannaaw sëriñ bi, in xariqu, bu ñu labe.
Majzubi buñ labee, ana sëriñ bu leen di labbarti? Ndeysaan, baay moo baax. Man lil maarifi, ana kan la ñeexal maarifati wal asraari ak mbuut yi? Waa asafa, way man tey, waa asafa woonaa agu métit. Manil mudiiru la dal xadaraati, ana directeur bi ca pays Yàlla ya? Ndeysaan, ana kuy wëndeel gob ye ci pays Yàlla, gob let ye ci pays Yàlla ya? Ayna lana faydun, ayna fan la ñeexalee ñu faydu ya duuru maal kaasaati, boo xam ne dana wër ànd ak kaasi, dégg nga ko, macha Allah, muqtarifan, di loo xam ne luy lënkaloo la, di toftaloo rek, dégg nga ko, di dem ci ñi ko soxla. Bàyyi nag ne fali yëpp kii na ko jooy waasilun aji hegg, ku hegg ci Yàlla xam dëgg-dëgg koy Abdullah aj, danga ko jooy. Bàyyi na aw mushrifun, wala aji tedd, ku mel ni shérif comme moom, wa fatan, ak as cam. Waaw, kuy góor di as cam, cam fatan fom fityatun baa nufusu li rabbina. Baa waxoon na ko ci rexle ba, ay ndaw lañ ñoo xam ne jaay na Yàlla seen bopp, seen bakkan yi, dégg nga ko, te Yàlla wax loolu ci Alquran, dégg nga. Wa fatan qad aaqahu lxujubu, ndaw loo xam ne sonnaloon na ko kiiraay, aw dul xaali, wala borom xaal, in waqafa, ndem taxaw na, aw man yaruumu, wala kii ut liqaa al Mustafa, dajeg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alanan, ci lu feeñ, aw barzaxin xaatimin, wala kuy ut diggaleeb aji kaste ji waliyal, dégg nga ko, wilaayal muhammadiya, ku koy ut, ki kaste wilaayal muhammadiya moom ku ne xam na ko. Yaa faylaqan, yow sang bu yéeme bi, salafa boo uyi nga, jazaahu, yal na fay ko mawlaahu boromam, an nafsin lahu, ci bakkanam, ci boppam, bakkanam bopp ñi Yàlla na ko, yaani ci boppam, wa anil akwaani, ak ci kaw ni, xayran hi wa yuti, mu joxe baadahu, gannaawam, xalafa, dégg nga ko, kuutal goo xamante ne ni ku ko xool dana xam ne kii, dégg nga, macha Allahu, kii mu uutu ñëpp xam nañ ko. Summa salaatu, topp julli, ala man azza mafqaduhu, ci ki nga xam ne ñàkk ko jafe na de, ñàkk nañ ko waaye yombut de, yombut ci ñun de. Ala man ya na nekk ci nga xam ne azza jafe na mafqaduhu, ñàkk ko. Wal ali, ak waa këram, wa saxbi, ak ay saxaabam, shaadul majda, ñi nga xam ne ñoo fi tabax teraanga, tedd nga, wa sharafa, ak teraanga. Lii mooy li nga xam ne Baay radiyallahu taala anhu wax na ko ci ki nga xam ne mooy Abdullahi waladul Xaaj. Su ko defee, lii mooy li nga xam ne amoon na ci ñun sabqul lisaan. Waaye maam Alhaaji Abdullahi, Mawlana Alhaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, bosom mi ngi ñëw, ndeysaan, bosom mi ngi ñëw, ndax maam Alhaaji Abdullahi ma ñëw.